Jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Maam Jaara sangu jigéen ñi ci.
Asalaamaaleykum waa seen yóbbal bu Lobbou Gaz Maam Diarra.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa leen, monsieur Kébé.
Ñu ngi lay ziar.
Ça va bien?
Yaa ngi am jàmm baax?
Ah, maa ngi am jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Man de damay waajal li nga xamante ni moo di sama korité.
Ah bon?
Waaw.
Dëgg la.
Damaa am nag cuisinière ca kër ga. Waaye nag am naa ñaari bouteille yu 9 kilos bu Lobbou Gaz Maam Diarra. Benn bi nag dama cay def inde rek di ca togg yenn saa yi. Mais beneen bi nag, naka laa koy adapté ak sama cuisinière? Est-ce que waa Lobbou Gaz am nañ ci solution?
Am nañ ci solution, bien sûr. Am nañ ay accessoires yoo xam ni boo ko amee rek mën nga utiliser 9 kilos bi ak cuisinière bi.
Yan accessoire?
Boo xoolee lii mooy robinet. Mooy dem directement ci bouteille 9 kilos bi. Lii mooy détendeur bi, mooy dugg fii. Racole bi ngay andi, branché ko fii, def ci collier bi, serré ko bu baax. Beneen tête bi nga branché ko ci gaz bi, bu ko defee ubbi fii. Nga utiliser sa gaz yi normal.
Ma dégg jàmm, waaye dafa am leneen lu ma fi gis, seen fourneau mbana bii.
Fourneau yi mën nga ko utiliser ci ay xew comme ay ngénte, ay mariage, ay conférence, ainsi de suite. Yooyu noonu yëpp teg ci sa mbana, togg ci lu la neex.
Ah, loolu am na solo, ndax man mii sama mbana laay teg def sama méchoui ci korite gi. Waaxu si leen ba Lobbou Gaz Maam Diarra, ndax ngeen am korite gu ànd ak jàmm ak salaam. Maa ngi dem kon boog, indil leen ma sama accessoire yi ak sama fourneau mbana ci oto bi.
Lépp a ngi lay Amul benn problème.
Eh waaw, soxna si.
Ça va sëñ bi, naa def?
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Naka journée bi?
Ça va, alhamdulilah.
Waaye sax fan nga jëm koor gi ak naaj bu tàng bi?
Dama wër a wër a wër ba sonn.
Wër?
Kër monsieur le maire laay wër.
Monsieur le maire? Ah, yow moom looy dee monsieur le maire ak waxtu wi?
Yow de xam nga ne Yàllaa la indi.
Dëgg la.
Monsieur le maire depuis may ñeenti fanu Yàlla ba koor gi commencé ba tey.
Gisoo ko?
Du ndogu, du xëdd.
Subhanallah, ah loolu nag ëpp naa def.
Te loolu yoon la?
De du yoon de, wax dëgg.
Monsieur le maire nekk fi nit ñi ci gox bi. Mu war a di nemmeeku ñuy di xool ñi xiifa ñu rafle.
Dëgg la.
Mu war leen a dimbale.
Dëgg la.
Loolu yoon la?
De du yoon de, du yoon de, wax dëgg Yàlla.
Ah? Ah, nan xoolaat boog. Nan xoolaat, lii du yoon de.
Dëgg la de. Waaw, man waxuma loolu sax. Yow an sa borom kër moom? Xanaa moom new fi wala da nga amul doole?
Sama borom kër na daa làqu.
Ah, baal ma, baal ma sax ci laaj bi ma la ko laaj. Waaye incha Allah, comme Yàlla def na ne ñu daje, kon xam naa du ma la bàyyi sax ngay àgg ci monsieur le maire. Kaa ñu doxantu ci magasin bi rek, ma def sama participation. Ah, Yàlla bëri na sutura daal, incha Allah.
Mënoon ngaa bàyyi rek ma wër monsieur le maire.
Ayca, Baal ma rek ñu doxantu ba fii rek, incha Allah.
Waaye bon rek. Waaw.
Ok.
Boo defee nekk nit ñi di jaay soxor soxor. Laa ilaaha illa, nekke ñuy baax ngi baax ba léegi de. Oo, ay suma bisu tay wii de musuma kaa am lii. Ah, Yàlla na nu Yàlla dafa jàmm. Monsieur le maire da xam ngeen fa mu tëdd boobu yaramam du ko fekkee. Laa ilaaha illallah, lii laay gone gii de, Yàlla na ko Yàlla defal lu mu bëgg rek.
Salaamaaleykum. Sama jigéen, na nga def?
Maa ngi nii.
Yaa ngi ci jàmm?
Toogal, toogal, toogal.
Naka journée bi?
Toogal ma indi.
Ah waaw koy, jërëjëf waay.
Waaw, yow moom dal lay dalal. Waaw, baax nga de. Moom xam nga ne foofu la fekk dal lay dalal, defal la teraanga.
Jërëjëf waay.
Waaw.
Mbaa kii borom magasin bi yónnee na ay ndawam fii?
Lépp ñëw na.
Macha Allah.
Yow koy def nga lépp.
Dëgg la, xeeb naa ko torop nag.
Lii moom.
Su ma sañoon nag mu ëpp nii, waaye xam nga Yàlla ak koor gi nag, wax dëgg Yàlla moom fere bi day bëri.
Yow lii bu ëppoon lii fu ma jëm?
Ah non.
Musuma am lii di.
Xeeb naa ko torop, xeeb naa ko torop.
Laa lii naa ci dund korité, tabaski, tam xarat. Li ngay ni moom surtout waa soble bi dinaa si korité.
Waaye Yàlla baax na. Après daal lu ci munti manqué rek nang ma woo rek nga wax ma, ma daal di kii dolliwaat, incha Allah, parce que xeeb naa ko trop, surtout tamit fi ma fekk la quoi. Xam nga liggéey bi ak koor gi day xaw a tar trop si ñun. Waaye tamit monsieur le maire moom xam naa da ngeen koy ñaanal rek, ndax tamit dañuy toll ci jamono joo xam ne dañuy xat léeg-léeg, dañuy tal ñenn ñi sax, ndax ci ay projets yi ñuy nekk, xam nga. Moo tax quoi, dañ leen di ñaanal rek, incha Allah. Yàlla bëri na sutura daal. Te ay baatu ginnaaw na moom mënut a ñaax ci doomu aadama, moo tax mënut a ñaax ci doomu aadama, waaye ngeen ñaanal leen rek, incha Allah.
Nga baal ma nag, mais ku ko def ku ko wax la bëgg.
Waaw kay.
Monsieur le maire kat daa baaxul daal, ma jéggal ma ci wax ji. Xam naa war nga kaa xam sax, waaye yow daal su ma sañoon bu déwénee, bu soobee Yàlla, ni nga ko waxee tee sax nga posé candidat.
Incha Allah, Yàlla baax na.
Ndax xam naa yow mii kat di nga jàppale askan wi. Ku baax nga moom.
Yàlla baax na daal, incha Allah.
Monsieur le maire war naa wàññi.
Incha Allah.
Ay xoolaat.
Waaw, kon xam naa man maa ngi ñëw dem, ndax xam naa yitte ma xaw a njatt fu mu ne nii.
Déet, doo xaar ndog.
Déet, ñaan naa la ko rek. Beneen yoon mooy dàq.
Ah, li fi indi kat Mënoon ngaa xaar ndog gi.
Yee, leb naa ko beneen yoon. Beneen yoon mooy dàq, incha Allah.
Ah, yow moom yaa ma gën a monsieur le maire.
Ñaan naa la ko Xam naa moom lii moom da nga ko ciy boole rek, incha Allah.
Yee, li nga ma jox.
Nga boole ko si teraanga gi rek.
Waa, kii du Monsieur le maire.
Dimbale ma rek.
La ilaha illallah.
Sama doom la, dafa ëppal.
Waaw, am dimbale ma ko rek, maa la ko ñaan.
Yaay booy.
Xeeb naa ko trop nag.
Monsieur le maire a ngi nii.
Monsieur le maire, lii bëri na di.
Non, teel rek.
Defati nga sa mënin.
Teel rek, teel rek, teel rek.
Yaay, gis nga kii Mooy maire commune bi.
Ndeysaan.
Yaay, gis nga kii li muy defal waa commune bi, gisuma maire bu koy def. Gis nga gi ay teraanga lay def ci commune bi. Te bu koy def du ko def bëccëg, guddi la koy def ci sutura. Yaay, jàmbaar a ngi nii.
Asu, kii mooy monsieur le maire?
Yaay, kii mooy monsieur le maire kay.
Waxuma ko.
Non.
Araam ne kuy naan sàngara. Waa koñ bee koy wax, waaye du wax. Ah, man du ma la wax loo, yow mu baax mii. Yaay monsieur le maire.
Monsieur le maire.
Non, xam nga rek, newul ne fu ñu toll rek dañoo war a fësal suñu bopp.
Dëgg la.
Waaye Yàlla baax na, comme connaissance judd na ci rek, incha Allah dinañ gën a jàppalante.
Ndeysaan.
Monsieur le maire moom na nga ko ñaanal rek, incha Allah.
Yaay, monsieur le maire a ngi nii.
Waa kay, jërëjëf, maa ngi daw.
Ndeysaan.
Nuyul ma xale yi waay.
Dinañ ko dégg.
Incha Allah.
Eh, monsieur.
Ñaanal ko rek, kii mooy monsieur le maire.
Yaay, lan la loo defati?
Ay man, sama gàcce tey gi da dootuma ko abati.
Loo wax monsieur le maire?
Asu, lu ma di wax kii fii, xas naa fi monsieur le maire yi xas. Yàq naa ko musiba naar laay tey ci biir kër.
Da nga toog ak monsieur le maire.
Damaa xamoon ni monsieur le maire la. Xam nga yow moom na nga ëppal. Kër goo dem toji kaas ya. Bu la invité wu sax nga damb siège ya. Yow nii nga mel. Waaye am na lu la doy sa colin gu bon. Defaral kër gi bala maa ñëw te nga defar raxas kaas yi. Baaloo la nga torop.
Laax laa leen di toggal te gis ngeen ni ma sañse ak Lobbu Gaz Maam Jaara. Da ngay sañse ba jekk di doxantu ci sa biir waañ, du taq di tilim te doo sonn. Xam ngeen ni loolu lu am solo la. Kon nag yéen jéeg ji may seetaan, dama bëgg ngeen lëkkaloo ak Lobbu Gaz Maam Jaara. Seetaan leen ma ni may laaxee. Sama ndox daal di nay wañax, bu ko defee rek damay daal di ñëw laax sama laax, lépp rek ànd ci ak Lobbu Gaz Maam Jaara. Gaz bu am sécurité, 9 kilos bi dafa mat sëkk, 9 kilos ëppul yeesul. Sama waañ du takk du tilim te du ma takk du ma tilim. Damaa sañse ba jekk, fas yéene togg ba mu neex, dag leen koy yàkkal.
Wole siyaare ka ñaanal Jaaratulaay.
Laax ko ba mu neex, def sama nëtëri mbaa sama soow foofa toj. Lobbu Gaz Maam Jaara rek ci gaz. Amul benn, moom kese la, mooy number one, moom rek. Ndax da ngay sañse ba jekk di togg, looloo ma ci dàqal, ak sécurité bu mat sëkk, looloo ma ci neex. Kon bokk boo leen di taamu gaz, taamu leen Lobbu Gaz Maam Jaara, mi ci begu Primus bu baax bi, mi ci ay accessoires yoo xamante ni ensemble lay doon, assorti, te sur place nga koy jënd. Li may def nag mooy damay daal di tëj, daal di afal. Sama laax baax na, gis ngeen ko nii, mu ngi baax. May daal day def nag sama xorom, ndax laax moom des koy xorom, macha Allah. Gis ngeen ko, mi ngi ñëw, macha Allah. Laax bu neex te oyof te ritax lay doon. Ni ma leen ko diggee woon, togg naa sama laax ba pare. Léegi nag li may jublu mooy sama añ, te sama añ boobu nag mbana laa teg, moo tax ma indi sama fourneau mbana bu Lobbu Gaz Maam Jaara. 9 kilos bii nga xamante ni dafa mat sëkk, 9 kilos, ëppul yeesul. Yéen jeeg ji may seetaan, dama bëgg ngeen taamu Lobbu Gaz Maam Jaara, ndax Lobbu Gaz Maam Jaara dafa am sécurité. Su fekkee utiliser wu ma sama fourneau mbana, damay daal di monter sama bec rek, daal di ciy teg sama marmite wala sama cin bu ndaw, togg lu ma neex. Ay accessoire am am sécurité, moo tax ma taamu ko. Li may def mooy sama xar mi rek laay jël dugal ko ci sama biir mbana, fas yéene méchoui, ndax ku ne méchoui ci biir korité, ah, dana neex. Yéen faale ni topp leen.
Ba buur ya daa xare duñ dem jannatulaay.
Sama xar nag dama koo mariner ba mu moo tax ma ñëw rek soob ko ci cin bi. Dama bëgg ngeen ànd ak Lobbu Gaz Maam Jaara, ndax moom rek la.
Am na sécurité, ànd ak ay accessoires yoo xamante ni macha Allah, da ngay daal di dégg jàmm, sa waañ day set, nga togg ba mu neex, daal di yàq. Gis ngeen sama méchoui ni mu dooree, ma àndoon ci ak fourneau mbana bu Lobbou gaz Maam Jaara, ànd ceeg 9 kilos bu mat sëkk, sakkan lool, macha Allah. Da ngay togg ba mu neex, dara du taq, dara du tilim, sa méchoui doore, du xëm, du def dara, dafay daal dee neex rek. Korite gu neex te ànd ak jàmm ak Lobbou gaz Maam Jaara la. Kon nag yéen jeeg ji, dem leen seeti 9 kilos bu Lobbou gaz Maam Jaara, mat na sëkk 9 kilos te sakkan na lool.
Jaara nee leen salaamun aleykum fa jaaratu.